Salaamaaleykum, Serifou Kanté teewal fi fédération quatre collectifs yoo xam ne dañoo toj seen kër ci kaw jaay doole ak nooteel, comme ni ngeen ñu ko expliqué. Ginnaaw ba ma la nuyoo, di la laaj mbir moom naka la demee, nga expliqué ñu lu waral loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina Aliou Bari, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokk internet yi ñuy seetaan ci Xamle TV, sa chaîne boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla xam-xam ak jàngale dong lay jàllale. Di la ci remercier bu baax a baax. Di ziare aussi association Ànd Sàmm Sunu Moomeel, jiital ko ci kilifa gi Badara ak membre de bureau bi yëpp, ak la fédération des quatre collectifs ñii nga xamante ne ni tey ñoom ñoo takku boole seeni doole ak seeni njàkkare. Donc ci tiis ak métit bi nga xamante ne ni moom la fi SIPRES ñëw def si fii ci Tivaouane Peulh, nga xam ni yàgg na koo def. Ce n'est pas une première fois, def na ko, lii mooy ñeenti yoon muy ñëw di toroxal ay borom njaboot, ay borom kër, ñu ñëw di taaba taaba ba commencé samp kër, am yaakaar, mu ñëw tas loolu. Xam nga, jaay ñi doole. Donc tey ma ñëw fi teewal fi ñooñu. Donc di ko séddale ak Sénégalais yi ak kilifa yi.
D'accord, ci say wax dégg naa ni dañ leen jaay doole, toj seeni kër. Toj bi naka la demee? Lu tax nga ne jaay doole? Dañ leen joxoon ay sommation wala da ngeen occupé suufu jàmbur wala nu mu demee? Lu tax nga ne jaay doole?
Waaw, donc loolu xam nga lu tax ñu ne la jaay doole la, parce que li war a mën a justifier toj bi mu toj, donc man pour man ordonnance de justice loolu moo ko war a mën a justifier. Parce que tey bu fekkee nit ki dafa ñëw occuper sa suuf illégalement wala mu téye sa mbir illégalement, man pour man da nga ko war a joytoo fi nga ko war a joytoo, muy ci yoon. Donc te loolu am na ci réew mi, yaakaar naa. Mais loolu yëpp amul, ñun amuñu sommation, amul benn yoon foo xamante ne ni convoqué nañ ñu wala ñu convoqué ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jox suuf si ba ñu àtte, ba juridiction yi wala juge yi jox ko dëgg moom la SIPRES, en l'occurrence de Anaba, pour jox ko ordonnance mu ñëw def jëf joojo nga xamante ne def na ko le 10 décembre bi passé.
Ah ok, le 10 décembre la woon.
Waaw, le 10 décembre, c'est donc loolu nag mooy quatrième fois mu koy def fii ci Tivaouane Peulh.
Quatrième fois.
Quatrième fois muy ñëw di toj fii ay kër ci lu àndut ak benn décision de justice, àndut ak benn sommation, àndut ak benn dëgg.
D'accord, kon moom daal day ñëw rek toj ay kër. Léegi fi mu toj, ndax am na ñu fa dëkkoon wala ay borno rek fa nekkoon wala ay kër la wala lan la?
Waa, loolu incha Allahu rabbi, ñi nga xamante ne ni ñu ngi seetaan internet bi ak ñi fi dëkk xam nañ ay dëkkuwaay, ay kër ñoo xamante ne ni toxu si nañ, parce que déjà kenn ki am nañ suñu benn mbokk boo xam ni lacrymogène la ñu dugal ci biir këram pour moom mu mën a génn, ñu mën a tëj këram. Kon donc loolu wane na ni nit ñi dëkk nañ foo xamante ne ni Senelec ñëw na ba samp fa ay poto ba dugal courant. Donc foofu wane na ni ay dëkkuwaay la. Yeneen espace yi ci des yëpp ay terrain la yoo xamante ne ni ay nit a ko moom, ñii def seeni fondation, ñii def seen élévation, ñii di kuule, mu ñëw toj loolu yëpp. Dégg nañ ko nag mu wax ci rajo RFM naan waaw, man dama fa dem maasale laa fa def, comme si que moom këru jàmbur yi daal moom ab pono la ko jàppee. Naan moom ay pono la fa dindi, dafa maasale. Donc loolu day wane ni que maanaam fi ñàkk yërmandem ak xolom fi mu toll, parce que bu fekkee moom kër yi mu fi daaneel te Sénégal yëpp, àdduna yëpp teg ci bët, moom bu fekkee loolu mën na taxaw publiquement ne foofu dama fa doon maasale, ay pono laa fa dindi. Donc kon ñun jàpp nañ ni ñun këru jàmbur yooyu moom ay pono la ko jàppee ci xel.
D'accord, léegi environ ñi fa dëkkoon ñaata la ñu war a toll? Ndax dégg naa quatre collectifs la, kon ñaata personnes la ñu war a toll?
Quatre collectifs yi ñu ngi mobiliser plus de 800 personnes.
800 personnes, 800 familles kon daal.
800 familles. Donc dina dem ba 817 suma juumul, en tout cas 800 yi teg na. Loolu la quatre collectifs yi regroupé. Donc imaginel nag nga xëy un bon jour fii ci réew mi ak ni mu toll ak ci moment bi nga xamante ne aussi amoon nañ yaakaar, maanaam rupture ci fànn yu baree baree bari bari, injustice.
Loolu laa la bëggoon laaj, ndax yéen autorités yëg nañ mbir mi ak ndax dem ngeen ak moom ci yoon ak la yi ci topp yëpp daal?
Actuellement nii ñu ngi ci yoon. Donc ci côté démarche autorités yi aussi, lépp luñ ci mën def nañ ko, parce que bi yëf yi amee, ñun jóge nañ fi sol suñuy dàll manifester dem ba cité Kër Góor gi boobu.
Président Assemblée nationale bi tey moo nekkoon premier ministre, mooy président Ousmane Sonko. Far mujj ñu woon gisee ak moom. Mais aussi suñuy njiit ñu ngi doon def ay démarches, bind nañ ay lettres, yóbbu ko à la primature, à la présidence, ba ci ministère de l'Intérieur et tout. Donc ñun fa ñu war a yuuxoo, yuuxu nañ fa. Bon, ba déggoon nañ moom Anna Ba convoqué woon nañ ko ci section de recherche ci le même jour bi.
Ci jour toj bi.
Ci jouru toj bi, non, le lendemain.
Le lendemain.
Donc te même jouru toj bi aussi, ay kilifa ñoom ñoo ko woo ne ko génnee fa say machine. Donc cela veut dire que kon Waa, nekkul ci yoon.
nekkul ci yoon.
Te am nañ yaakaar aussi kilifa yi def nañ fa benn acte. Léegi nag suite bi pour moom ñu xamal ko ni li mu def kenn waru ko def ci réew mi, ñu atte ñu suñu diggante ak moom. Buñ ko waree daan, ñu daan ko, parce que dafa toroxal ay famille.
Ay famille, dëgg.
Donc ñu delloo ñu suñuy suuf ba pare, moom lu ñu yàqal mu joxaat ñu ko. Ci procédure boobu lañ toll, te loolu justice moom moo ko yore, te ci voie boobu ñu ngi ci ak moom.
Dégg naa dem ngeen ak moom tribunal bu Diamniadio bale 14 bi ngeen lañ leen fas yéene atte wala ci ngeen fas yéene taxaw. Avant loolu, ndax amoon na ay renvoi ak ndax am ngeen yaakaar ci justice Sénégal ak yee ca topp yëpp?
Waaw, bu baax. Lu tax ma ne la ñu am yaakaar ci justice, surtout moom ak dossier bi, parce que xam nga justice d'abord, balaa ngaa am yaakaar ci justice, da ngay yaakaar dëgg d'abord. Gis nga nit ak lu mënti xew, bu dee jàpp nga ni yow yaa am dëgg, am un bon dossier moom moo ëpp solo nga am un bon avocat. Gis nga, boo amee un bon avocat wala plusieurs avocats yu baax te amoo dëgg, sa dossier tegoo ko ci dëgg, doo am yaakaar, doo am ndam.
Amoo dëgg.
Parce que jàpp nañ ni aussi ñi fa toog di atte ay nit yu mandu lañu, ay nit yu jub lañu, ay nit la yoo xamante ne dañoo prêter serment, waat ni dinañu doxal dëgg ci seen diggante ak Yàlla ak seen aqulaay taala. Donc ñun am nañ yaakaar ci loolu. Fekk si aussi moom la si presse Anna Ba, li gars yi wax, bu doon ni mbërum làmb la, am na fi ñeenti combat, ñeenti défaite. Ñun nag du ci ñun lay jëlee première victoire ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah. Kon ba mu dalee toj ba léegi tegu fi benn brique.
Suñu procès bii Ba mu dalee toj fii ba léegi, dama la ne am na fi ñeenti combat, ñeenti défaite. Mooy cela veut dire que Nekkul ci dëgg.
nekkul ci dëgg.
Képp koo xamante ne ni dem na ak moom ci yoon, ci procès yi mu fi mës a am yëpp Tivaouane Peulh, dañ koo daan.
Est-ce que
Donc ñun nag li ñu jaaxal mooy lan moo tax ngay xëcc ci benn mbir, nga yàkkaloon ay famille, ñooñu yóbbu la justice, ñu àtte la, daan la, amoo ndam. Amoo ko benn yoon, amoo ko ñaari yoon, amoo ko ñetti yoon, amoo ko ñeenti yoon, ngay amaat sañ-sañ ñëw di fi defaat lii.
Waaw, loolu du yoon.
Donc ñun jàpp nañ ni ci combat bi ñu jëm ak moom nii mooy doon juróomeelu defetam biir Tivaouane Peulh, te ñun dañ koy faxas génne ko fii si kàttan suñu borom.
D'accord, incha Allah. Kon daal suñu leen déggee mooy Anna Ba yàgg na toj waaye mosu cee jëlee ndam, te ñam tojoloon sax ba tey ñu ngi ñëwaat dëkkaat fañ leen tojoloon.
Xoolal, xaw ma cent nangam hectare la doon réclamer fii. Ci ay waxam moom nee na cédé na 40 hectares ñoo xamante ne déjà loolu dëkkee nañ ko. 20 hectares yaa ngi ne le, ñooñu aussi ñi ngi tabax, dëkkee nañ, donte am na ay blocage. Xam nga ay blocus yi ci am.
Waaw waaw
Mais peut-être ñun sunuy collectif ñoom ñoo ñu fi indi. Ñun ci suñu cas la nu mën a wax.
Ngeen mën a wax.
Ñun Seydina Aliou Bari, li ko daloon ci digganteem ak ñooñu noonu ba nga xamante ni mënu fee am benn dëgg. Bépp yoon bu mu fi jëflanteel ak nit yi, defet la ci jële. Si kattan suñu borom fii defet la ci jële, parce que dafa ñëw daaneel suñuy kër, ñu woo ko laaj ko lii fan nga ko teg. Est-ce que yow war ngaa mën a ñëw di daaneel ay këru jàmbur te amul benn décision de justice, amul benn sommation, amul dara? Si laa lay wax ne sànq ci la ay nitam commencé xëy di wax ci rajo yi naan noo dañ doon terrasser nangam nangam. À nos grandes surprises, bi mu tojee ba pare, mu jël benn huissier am, huissier am indil ñu ay kayit naan sommation la. Sommation ginnaaw bi nga tojee ba pare.
Dégg naa sommation yi ñu fa indi, Lac Rose ci nekk.
Donc bi ñu xoolee sommation yi, ñu gis ni sommation yi Lac Rose moo ci nekk. Waa léegi diggante Lac Rose ak Tivaouane Peulh, xanaa ñàgg rek mi ngi dox ci diggante bi. Yaa xayti.
Wallahi wallahi, ndeysaan.
Waa léegi yow bu fekkee kayit bu Lac Rose moom ngay mbubboowee, moom ngay naxee, bu dee dafa nax ay kilifa, parce que bi muy ñëw ànd na ak ay DSCOS, ànd na ak ay gendarme.
Ay gendarme.
Bu dee loolu nga naxee ñooñu ba ñu couvrir la, nga ñëw jëf jëf ji nga jëf fii Tivaouane Peulh, kayit boobu ñun ñi ngi ko téye, jox nañ ko suñuy avocat.
Këyit bi nga xamante ne moom moo ko indi, huissier moom moo ko indi jox ñu ko. Ñun téye nañ ko, jox nañ ko suñuy avocat, te incha Allah rabbi dinañ ko présenter devant le barreau.
Ok.
Bu boobaa juge bi moom dina ko laaj. Wala loolu sax liggéeyu justice bi la. Mais ci gàttal daal, li xel mënta yanu maanaam mooy d'abord nga daaneelu kër nit ki, toj ko ba pare door ko indil Sommation.
sommation.
Loolu xel nanguwu ko.
Waaw, du demee noonu.
Benn ci ñaareelement, deuxièmement, nga indi kayit boo xamante ni aussi bokkut ak yow, maanaam yow fi nga toj. Donc kon ñun jàpp nañ ni moom ci illégalité la nekk, ci jaay doole la nekk, te loolu dina jeex.
D'accord.
Incha Allah rabbi.
Kon xam naa li ñuy tëjee rek mooy yéen daal yaakaar ngeen dëgg avant sax mbirum kayit, yaakaar ngeen dëgg. Te beneen ba ca topp it for naa ci weewu béy ne moom moo sàkku renvoi yu bëri ba bii mujj, seen taxawaay bii mujj. Ñëwoon na tribunal, moom ak ay avocat am ñoo sàkku renvoi bale 14 juillet. Kon daal yéen am ngeen yaakaar ci dëgg, am ngeen yaakaar ci justice Sénégal.
Xam nga mooy comme li ma la wax, moom xam na ni nekkul ci dëgg. Gis nga suñu àtte, suñu taxaw bi mujj gi nii, bi ñu waree àtte te ñu renvoyé ko. Te nga xamante ne ni ay avocat am ñoom ñoo ko demandé. Donc reporté nañu suñu kii bi, renvoyé nañ ko ñetti yoon. Suñu audience ak moom yëpp moom moo ko demandé.
Est-ce que.
Premièrement moo demandé.
Moo demandé renvoi.
Deuxièmement moo demandé renvoi, ak troisièmement bi aussi moom moo demandé renvoi.
Kon quatrième war nañ àtte.
Donc ñun am nañ yaakaar nag ci kàttanu Yàlla, bu ñu demaatee la 14 juillet, dinañu àtte te dinañu jox suñu dëgg. Moom amul benn dëgg. Fu mu nekk nii ci lenn la nekk, mooy di wër di làmbaatu fan lay falsifier ay kayit.
D'accord, te loolu moom du jàll.
Te loolu mënul ne. Waaw, parce que ñun am nañu suñuy nit ñu woote ci agence am boobu di laajte ay kër, mel ni comme kuy jënd. Donc ñi ko toogal ci service commercial am boobu, ñu naan ko way am nañ ay kër yi ñu war a joxe Tivaouane Peulh, mais dafa am lu des, moom lañ nekk di lijjanti nii, fekk ci kanam incha Allahu rabbi dinañ ko commencé jaay.
Kon moom daal fii mu toj da ko fas yéene jaay.
Da ko fas yéene jaay. Donc cela veut dire que loolu wane na ni dafa am lu muy
après 800 familles daal di perte, mu jaay ko ay borom
Non, loolu ñun xalaatuñu loolu ci kàttanu suñu borom.
Yàlla
Ñun xalaatuñu loolu.
D'accord.
Donc te aussi quatre collectifs yëpp benn kàddu la ñu am.
D'accord.
Bu fekkee réew mi am na yoon te am nañ ci yaakaar, ñun soxlawuñu ku ñu yóbbu feneen, soxlawuñu ku ñu recaser feneen. Sunu kër yii moom la ñu soxla, moom la ñu bëgg. Nañ ñu delloo sunu suuf.
Macha Allah.
Ba pare ñu àtte ñu moom lim ñu yàqal, mu fay ñu ko ba mu jeex tàkk.
D'accord.
Ñun lii la ñuy demandé te am nañ ci yaakaar incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal Serif, yàlla na Yàlla defal leen ndam ci seen xeex bi. Te lu toll ni 800 familles, xëy na Yàlla dina am ñu ci rus ba delloo leen seen suuf, rawatina ay taaba taaba takkalekat ñu dëkk ci réew mi bëgg am dëkkuwaay, ab nit jóge fa la jaay leen doole. Loolu moom wax dëgg Yàlla doomu aadama xolam sax waru ko nangu, wax ma la xelam di ko xalaat. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar, jaajëf.
Jërëjëf Serif.
Merci beaucoup.